Maa ngi fàttaliku benn bu mu doon fàttali Ablaye, xam nga moom dafa bëggoon Wade, xam naa man ak moom nag foofu dañu boole bokk benn point kii foofu quoi. Coumba Gawlo dafa bëgg Wade, xam naa bu may gis ku ma ko gën a bëgg xaj na moom la. Mu koy nettali di wax Wade, Wade non, Wade da ko gis bi mu daanoo quoi, ne ko nag te li gën a doy waar bi Wade nekkee ci difficulté boobu, Coumba rek la doon gis ci ay artistes yi nii nangam nangam. Mu dem seeti ko quoi. Wade ne ko am naa lu ma naqari le fait que jàppale wu ma la. Coumba ca jom ga mu ne ko ah kay papa, jàppale nga ma, parce que tàmbaleel ko xaw ma 1900 xaw ma 86 xaw ma 90. Am na ay années yoo xam ne daal dañ leen a masoon a génnee seen location. Kii leen borom kër gi kii leen noonu, mu jàpp ne rek Ablaye du comme avocat la, nee na mu ñëw ci cabinet am quoi. Bi mu ñëwee ci cabinet am wax ko ko, xale bu ndaw ah nekk élève ak yooyu. Nee na Wade jox ko 6 mois de location wala am na daal quelque chose lu benn somme bu mu ko jox, ne ko demal ngeen régler nangam la. Ak beneen boo xam ne dafa am benn waykat bu mag boo xam ne dafa instrument musique yi moom rek ko amoon, mu am benn concert bu Coumba Gawlo war a tëgg, ñu waroon a jël sonom xaw ma am na daal nu mu demee ak yooyu, waa ji takk biiram. Finalement biñ ko waxee Wade, Wade régler problème boobu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yooyu nga xam ne yàgg naa doon bañkat ba pare. Te nit moom li muy xool ci nit mooy ay valeur, te loolu daf ma neex mooy Coumba Gawlo du way n'importe qui. Man dama doon wax ci àdduna ne ñaar laa ci bëgg ñu way ma. Kenn ki di Thione Seck, ki ci des di Coumba Gawlo. Mais instant bi moom ku ma woyut amut problème quoi.
Mi ngi noonu saa am na solo, mu nekk jigéenu jàmbaare, nekk ku am personnalité ak valeur, kuy roy ci moom rek, macha Allah. Bari na ñoo xam ne dañuy xool seen bopp ci moom. Mi ngi noonu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Coumba Gawlo Seck. Mi ngi noonu sànq saa maa ngi la ko doon wax, ki nga xam ne mooy Ouzin Keita, ginnaaw bi nga xam ne moom tegoon nañ ko loxo, ginnaaw bi ñu leen fekkee fële ci appartement bu nekk Almadi, ñuy suus ak a volé di def li ni mel. Dossier bi nag am na leneen lu ci yees, mu mel ni feebar bu bon bi ñu naan sida, dañoo njott ni moom da koo am.
Waaw.
Bat jàngat ngay def ci loolu?
Xam naa ne 2026 de, képp kuy def lu bon baye boo bakko. Waaw, 2026 bii de ci la Jomaay weeru, waaye ci la góor jigéen ñi weeru it. Waaw, maanaam daal 2026 bii gis naa ne ci la ñu bëree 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 bëri weeru ba tey. Moo tax képp kuy nekk ci lu bon, gis nga lu mel nii rek, feebar bi nii mu mel na rek waroon naa tax Jomaay di lijjanti nu Macky Sall ñëwee ci dëkk bi ñu laaj ko, parce que nag mooy nawleem quoi. Moom moo ne moo waat comme ni Macky Sall waate woon. Gis nga li Macky Sall doon def noonu, lii dafa bokk ci haute trahison yi. Am na ci ñoo xam ne dañ lay wax Pierre Robert kañ la woon muy tubaab bi, xam nga 2015 lañ lay wax ba nangam. Yooyu yëpp Macky Sall la fi fekk. Ñun Macky Sall ñaata suñu ay doom la ñoo am tey jàngoro sida te Macky Sall tax ñu am ko. Su may wax mooy tax ñu am ko, parce que boo defoon li nga war a def, am na ci yoo xam ne bu yegsee ba tege woon ci taabalu police, sûrement dana yegg ci procureur, sûrement dana yegg ci ministre de l'intérieur, sûrement dana yegg ci président de la république. Mais ban taxawaay lañ ci taxaw? Mooy dañ cee teg conc. Ay Ouzin yi, Ouzin moom yaakaar naa gis naa keroog bii su ngoone naan ko mbaa doo ma teg gàcceeg wala nangam. Maanaam ñëpp la seen xel ñaawoon ci Ouzin Keita. Lii am bettul kenn, kenn la bettut. Kan la bett? Yow mi bett na la. Dañ waxante dëgg rek, bettu la bettu sa morom. Li ci am solo rek mooy liggéey bi nga xam ne moom la ci gendarmerie di liggéey, police a ngi ciy liggéey, gendarme yëpp sur l'étendue du territoire ñëpp a ngi ciy liggéey. Loolu lañ ciy wax, nit ñi dalal seen xel. Tiitoon nañ ci. Man dama gis actualité bi, gis nga mbirum góor jigéen bi dafa ñor sénégalais yi ba bi Ousmane Sonko génnee dem. Moo tax Diomaye war a def très attention. Bi Ousmane Sonko demee ngin ngi new kañ la woon, le 4 samedi, heure bii ba heure bii.
Tournée politique.
Ousmane Sonko mi ngi nekk ci live, yaa ngi jóg, ñii am ay 3000 k, 3 3K, ñii am 5K, ñii am 10K, nangam nangam ak yooyu, ñi am jege sax 20 000, am na ci benn télé. Mais tak 13 heures 14 heures affaire bi génn. Lu génn ñu ne la kaawu ñoom Cheikh Diallo nangam nangam.
Mbirum
Ousmane Sonko commencé affaire bi di wàcc di wàcc di wàcc, sénégalais yi jël lii. Mais damaa gis ne coowal góor jigéen ñi keroog laa gis, malgré mi ngi am, mais kaawu Jomaay génn rek affaire bi kii ko. Léegi nag foofu ngay xool maanaam buzz yoowi la, maanaam ndax Jomaay dafa buzz Buzz bu baax la wala bad buzz la. Nit ñi yàkkamti woon nañ koo déglu. Lu tax ñu koy déglu? Su ko gars yi doon déglu keroog, da ngay xam ne Ousmane Sonko moo tax ñu koy déglu. Li may wax ni dama bëgg mu faj ko. Maanaam moom ci boppam laay wax responsabilité ci liy am nii. Doonte ne ni mu ci taxawee, wax dëgg Yàlla am su taxawoon ne du am, teg leen ci conc comme na ko Macky Sall defoon. Ah, du ma ne du am de, waaye mën naa xaw a gàllankoor au moins, parce que mbir mi man nag li ma ci xam mooy bi mu ñëwee na mu meloon ca Macky Sall am na ko graduellement. Maanaam bi mu yegsee ci par une simple dénonciation la am benn gendarme buñ ñëw dénoncé ci moom, mooy waa ji l'électricien, parce que moom daf doon kii ki koy suivre, moom moo mujjoon wax ko, dénoncé ko. Maanaam kii doon suivre ci wàllu fa muy war a fajoog xeer yu demee. Bi ñu ko dénoncé, ñu xool ko, ci lañ jàpp Djiby Dramé, jàpp ci le banquier. Après mu yóbbu leen ci Pape Cheikh. Biñ amaatee ñuy jàpp ñeneen, mais biñ defee ñoom Pape Cheikh ak Djiby Dramé, foofu li xew mooy affaire bi yegg na ci kilifa yi. Bi mu yeggee ci intérieur rek, ba mu yeggee ci ministre, premier ministre, ba mu yeggee ci président, ñoom ñëpp dañu ne mbir mi na leer, ak fu mu mën a yegg ak fu mu mën a laal na leer. Loolu nag moo nekk di def lii. Te fan yii ma lay wax ne da nga gis ñeneen, waxuma Ouzin Keita wala ñeneen ak ñeneen, da nga leen gën a gis. C'est que nag Ouzin wala Pape Cheikh dañoo siiw wala dañoo nangam ak nangam, mais état mi ngi ciy def liggéey bu rëy rëy rëy. Beneen bi mooy ministère de la santé. La situation est sous contrôle. Maanaam sida du Ebola te du corona, nekkul loo xam ne ci ngelaw li lañ la koy joxe wala ci leneen wala ci leneen. Day fekk nga jonjoog sa partenaire, maanaam sa ki nga nekk, sa naataango bi nga nekk ngeen jonjoo. Lenn moo ko mën a jox keneen ak keneen koo xam ne sequ leen mbirum jonjoo, muy nga dagg ci lañ set wala paaka wala nangam. Te loola sax suñ borom da cee def xéewal. Maanaam instrument bu sida maanaam mooy virus bi gën a yambar ci virus yi. Mooy dès l'instant mu laal ci benn mbir, ay seconde la fay def dee. Loolu kon dama jàpp ne risque de contamination ci yeneen mën naa gën a woyof.
D'accord.
Fañ ko gën a nemmi ko njëkk moo doon ci ñi nga xam ne ñi ngi jaay seen bopp, prostituées yi ñu koy wax gànc yi. Bu ko weesoo ñu dem nag ba jamono yi mu commencé di gën a mën a jóg ci ñi nga xam ne mooy góor jigéen ñi. Te góor ak góor joxante ko moo gën a gaaw fuuf sax góor jox ko jigéen wala jigéen jox ko góor. Kon da nga gis ne kon yi Yàlla gën a bañ, maanaam Yàlla tereem yi ca la laxas musibaam yi. Kon kii si forog si pik yii ñu yàgg a def nag dafa am lu muy révélé, muy showbiz bi nit ñi yàgg a topp te du dara, ñëpp mënuñ faa nekk, ñëpp amuñu talent comme Kumba Gawlo, comme Wally, comme Youssou Ndour, comme nangam ak nangam ak nangam. Waaye mujj na ku jóg nga ne nangam nangam. Beneen bi ci gën a bon nag mooy volet yiñ ci boole ak yooyu. Xam nga loolu boo ko xasee def dootoo yëg ci sa yaram dara. Maam ñàkk a yëg ci sa yaram dara googu ngay ñàkk a yëg mooy tax ngay mën a dem sax dugg ci mbirum góor jigéen pour def lii, pour def lii.
Mën na la def
Mais kii moom ku ko gis tey ñu ne la kii nekk na ci lii wala nangam nangam, mënatulaa bett. Kii moom xaw ma kan la bett, mais du keneen ak keneen ak keneen.
Mi ngi noonu sax. Ba tey ci dossier boobu la ñuy des sax, ndax gis nañ ni dossier Pape Cheikh bi ba tey am na leneen lu ci feeñaat, ndax tey jàpp nañ 46 nit bi, 40 personnes boo xam ne moom it dañ koo jàpp. Moom itam defaat na ay révélation sax, daal di wax ni da doon sekk ak ki nga xam ne mooy Pape Cheikh ak Ibrahima Majib bi nga xam ne jàpp nañ ko bu yàggu rek. Mu mel ni dossier bi ma ngay wëy di gën di yaatu wala di gën di def ampleur, ndax saa su ne rek ñu ngi ciy jàpp ay nit yoo xam ne dañuy def ay révélation yu doy waar saa.
Waaw, xam nga ñoom bu ñu leen xasee jàpp ba affaire yi ne tekk, nit ñi fàtte leen, fa lañ gën a am problème. Xam nga xëy gi ñuy xëy doon dégg nit ñi di leen tudd sax mën na leen a indil leneen wala nangam. Mais un moment ñu fàtte la, da ngay am problème. Xam nga ñoom dañoo doon ñoo xam ne dafa am loo xam ne seen monde ci boppam seen monde la, mais ni ñu leen askan wi beddee noonu la ñu beddee seen bopp, même sans yëg ko. Loolu nag bu amee ci biir nga xam ne xas nga ñam kaso, say avocat mën nañu wax ak yow, mais it bul xam yow it mën ngaa toog commencé yedd sa bopp, parce que li nga def wax naa la sànq ne bokk na ci lu leen ko gënoon a mën a def loo.
Mooy drogue bi ci doon ànd wala leneen wala leneen. Soo nekkee entre les quatre murs, laalatoo drogue, laalatoo leneen ak leneen ak leneen, dafa am lu ñuy wax conscience. Parce que foofu kaso la, mais am na kaso bu gën a metti kaso boobu. Waaw, muy kaso conscience. Kaso conscience mooy xaruloo nit, mooy defloo nit leneen, mooy defloo nit leneen ak leneen ak leneen. Suñ lay nekk di enquête, yenn saa yi sax enquête boobu nit ki di la enquête ngay wax, thérapie lay ne ci yow. Maanaam nga xëy rek ñu ne génnee nañ la tey kaso, tey yaa ngi dem ñu lay dégloo ji police. Loolu rek benn forme de thérapie lay nekk ci yow. Day mel ni genre day enquêteur bi fi ne, te enquêteur yu bëree bëree bëri noonu lañ mel. En quelque sorte mën nañu wax ne ay sociologue la ñuy nekk. Boo xoolee bëri na ñoo xam ne ci média bi ñi ci gën a taxaw, comme ku mel ni Pape Sané wala nangam, da ngay xam ne ñii ay takk der la ñu woon. Du ñoom rek. Boo xoolee takk der yi en général ni ñuy mën a communiquer, maanaam ki nga xam ne ancien policier la wala ancien gendarme wala nangam nangam, ni muy taxawee ci communication, surtout les gendarmes, nga xam ne les gendarmes ñoom ci côté bi koo ci gis dafay maîtriser code pénal ak code procédure pénale. Ak lu mu ndaw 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 ci seen côté formation, loolu daf leen ki muy takk der yëpp, que ça soit muy police muy gendarmerie, mais comme gendarmerie laa gën a xam ci côté boobu. Loolu daf ciy am. Léegi ñoom bu ñu jàkkaarloog l'inculpé, parfois dañuy nekk benn, parce que ñoom tamit loolu day tax seen liggéey di kii. Yenn saa yi suñu waree xupp li ñuy wax gentil policier ak méchant policier. Suñu nekkee gentil policier benn instant, mën nañu la jox benn confiance boo xam ne boo yebbi ko doo ko tey. Seen yebbiku googu ñuy yebbiku nag mooy tax ñu mën a jàpp ñeneen ak ñeneen. Mais li ma gis daal mooy efficacité gendarmerie laa gis ci mbir yi. Moo tax képp ku ciy sant, ku ciy wax star, ñoom ñooy star yi. Képp kuy wax star, état Sénégal bii ngay wax, keneen du fi star. Du Makhtar Gueye, du Karim, du keneen ak keneen ak keneen. Voilà.
Mi ngi noonu saa, mi ngi noonu. Mu mel ni ci loolu la ñuy jeexalee boobule émission rek. Saa amoon mbégte ak contentement bokk ak yow plateau bi. Xam naa suba incha Allah rek Fama dina ñëw.
Fama waaw, garaaw ñu jàkkaarloo. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amoon na solo. Maa ngi ziar Cheikh Sadibou moom, xam nga.
Oui, Cheikh Sadibou ci commentaire yi.
Voilà, dafay borom xam-xam.
Suñu fidèle internaute la.
Tey Waaw, mais tey dama amul temps wu lire contribution bi, ndax man ay contribution waaw.
ba pare day def ay contribution yu am solo. D'ailleurs mi ngi réagir
parce que fee mi ngi ne le cultivateur ne.
Sadbouli, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Voilà. Ne un citoyen participer qui mérite plus le soutien de l'État, son activité que le journaliste ou les autres. Waaw, loolu day dëgg la moom. Voilà. Beneen bi mooy li mu wax ne maanaam responsabilité kii bi état bi du pour que non, xam nga ministère des commerces. Ba secteur ba nga nekk, nekkul ne da ngay dem dimbale kii wala nangam nangam. Non, da ngay teg ay mécanismes yuy tax lii ak lii mën a am. Ci côté boobu laa doon wax quoi. Maanaam tey bu ñu gisoon tey ministre agriculture jël Mesures yi mu war a jël, jiitu ko, nekk à l'avance.
des mesures d'accompagnement.
Keneen kii ñu gis ne secteur am mu sooxe, dañ ko koy wax.
D'accord.
Waaw, loolu la rek, c'est pas personnel wala nangam ak nangam. Ñun toog nañ fii keroog jël ministre de la santé, gis nga ko li ñu wax ci moom. Ñun amuñ problème mu benn kii. Su ma ciy wax nag, peut-être nit ñi mën nañoo jàpp ne voilà Serigne Gueye Diop, le fait que mu nekk ci coalition Diomaye, mais déedéet, oh, loin de là. Voilà, damay wax en tant que li nga xam ne moom laa gis. Du tey laa ko mas a wax. Avant toog naa fii attaqué ko ci affaire suñu champion yi nga xam ne ñoo jóge woon ci wàllu soudure haute pointe, mu sàggane leen ba ñu dem siin, mujj faa jël sax troisième place derrière Mongolie ak Siin. Mu doog a ñëw, bi gars yi ñëwee mu doog cee commencé di jéem a woote ne pour mu recevoir leen. Bi ñu demee, man bokkoon naa ci ñi mu recevoir. Mais bi ma génnee it dama ne leen d'accord ma ak moom. Man su ma d'accord, d'accord ma, waaw, voilà.
Mi ngi noonu saa.
C'est ça.
Mi ngi noonu, ñu nuyu suñu mbokk internet yi bu baax a baax. Sat buli sat bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa aussi sëy.